Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info.
Jàpp naa ne li nga xam ne tey dund nañ ko moo di ne ñoo xam ne dañoo taxaw pour defaraat seen image, ñoo xam ne dañoo taxaw pour defaraat seen image, ak ñoo xam ne également dañoo ñëw pour li ñuy wax peut-être bëgg ñu yërëm leen. Te loolu, je pense que ñu ngi ko doon xaaree ci population Ndingler, ñu ngi ko doon xaaree ci population Djilakh, parce que ku fekkente ne bëgg nañ ku yërëm rek, bis boo demee Ndingler gis nañuy dundee, nga dem Djilakh gis nañuy dundee, nga xool mag ñi nga xam ne ñoo tàmbali woon combat bi, nañu nekkee ak seen situation physique, je pense que yërmande foofu la tàmbalee. Beneen bi mooy mënuñu taxaw également ne dañoo am légitimité, maanaam population bi dafa ànd ak yow ba pare coow am. Loolu mënul nekk, ndaxte boo gisee ni population Ndingler taxawee, toute une 40 famille taxaw, je pense que buñ taxawee jàkkaarloo yow, am loo benn légitimité. Boo demee Jilaax, ñëpp ña fa nekk gor, gëm seen suuf, gëm seen bopp, taxaw jàmmal ak yow, je pense que légitimité bi foofu la féete. Te amul fenn foo ci àdduna bi fooy dem tamit nga ne am nga légalité, te bu fekkente ne da ngaa li ñuy wax da ngaa nax ña nga digaaleel, nga nax leen, dig leen ay dikk, defloo ci dara, après nga ñëw nga ne am nga légalité. Je pense que loolu waxu loo xam ne amul fu mu tegu. Ñun nag, Forum Civil, fii ak population bi ñu ñuy soxla ci Ndingler di ko nangu, population Djilakh di ko bëgg, di leen assister, di leen accompagner, te di wax ne encore une fois décision yi Forum Civil moomu ko, ñoom ñoo ko moom. Waaye fépp foo xam ne taxaw nañ ta soxla nañ ñu pour ñu jàppaleen ci xeex bi, muy guddi muy bëccëg, Forum Civil dina ko def, parce que looloo tax Forum Civil nekk.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info.